Jërë ngeen jëf mbokki internet di baaxoo seetaan Sénégal web, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Suñu entretien tey nag ñu ngi ci jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Abdou Lahad Guèye, nekk fi nga xam ne mooy parti Rewmi. Tey nag ñuy fas yéenee ñëw waxtaane situation politique fii ci département bi, rawatina ci Sénégal, ndax ñëpp xam na ne ñi ngi waajal li nga xam ne mooy élection gox goxaani, ba nga xam ne liste yu bari commencé nañu ko fésal. Ñu jàkkaarloo ko Abdou Lahad Ndiaye, ñu ngi lay nuyu, nga présenté wu mbokki internet yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan.
Amina, maa ngi lay nuyu soxna Ami, di nuyu Sénégal gépp. Ginnaaw loolu nag ma jiital ci ñaanal xalif général des Mourides sëñ Muntaxa, suñu borom bàyyi ko fi te wéral ko, ak sëriñ Modou Mbenn mi nga xam ne mooy xalifa général des Baye Fall. Di nuyu ñi nga xam ne ñooy waa Touba yëpp. Di nuyu tamit aussi sunu mentor ci politique Mohamed Cissé. Di nuyu aussi sumay confrères yi nga xam ne ñoom lay àndal ci terrain bi, ku mel ne Modou Sall Nayler, ku mel ne aussi Moustapha Messere, di nuyu tam aussi Manel Fall sunu doyen, ak ñëpp ñi nga xam ne suñuy militant lañ, suñuy responsable ak sympathisants yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu, ñu bokk ak ñoom commune bi, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax. Donc man la Abdou Lahad Guèye, donc nekk secrétaire administratif parti Rewmi fii ci commune bu Touba, bokk nag ci parti Rewmi, bokk itam ci bureau communal bi.
Ayca Mouhamed, ginnaaw bi mu présenté woo ko mbokkee ndox na di ñuy seetaan di ñu bàyyi xel fépp ci àdduna bi laay mën a wax, bu ñu jàkkaarloog yow ñu gis situation politique rawatina département bi ci jamono ji ñu toll. Waaye ba lu ñu ci dugg rek faaw ñu jaale ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko bi mu jógee Ziguinchor, muy ñetti ndawam ñoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan, kenn ki di cadreur nekkoon jot na ak ñaari sécurité am. Looy wax ci loolu nga xam ne gis na mu doon situation bu metti door dooru waajal campagne bi?
Ok, surtout xam nga loolu dogal suñu borom la, waaye nag ñu ngi koy jaal ñi nga xam ne ñooy patriotes yi nga xam ne ñoo nekk Touba, tàmbalee ko ci seen coordonnateur ak ñi nga xam ne ñoo fi nekkal jeunesse bi. Mën naa ci tudd Maam Damlo, di jël jaal bi di ko teg seen loxo, ñu jàllaleel ñu ko ci fa mu gën a kawee. Di ñaan nag suñu borom yëral leen te xaral leen àjjana. Di wax ne yàlla mooy dogal ci te lu mu dogal faaw mu am. Donc loolu nag dañ koy delloo lépp sunu borom, ndax ci accident la amee sur la route. Donc kon du seen sabab, du sababu kenn ku dul sunu borom. Ñu ngi koy jaal ñëpp daal. Li ci des daal mooy di wax élection yi ñu jëm, incha allah na ñëpp ànd ak prudence, wax jéem a moins de violence, parce que lu fi jaar la te day jàll comme ni yeneen jàlle yoon. Donc ñu ngi koy jàll président Ousmane Sonko ñi nga xam ne ay militant lañ doon jàpp ci liggéey bi, di ngeen ko jàll baax, ñaan suñu borom yaram leen te xare na àjjana.
Amin amin amin, comme ni mu ko waxee rek, di ko jaale waa Pastef yëpp, di ko jaale, di leen jaale ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko. Ayca dañuy dikk si li nga xam ne mooy situation politique département bi. Gis nañ bi président fësalee liste yi, coow yi ci commencé am ba yéen sax yaakaar naa da ngeen a gedd, am na ñoo xam ne da ngeen a gedd, moo xam ne dafa gedd. Ayca nan nga ñu mën a jàngatale situation politique ci département bi?
Waaw soxna Ndeye Amy, situation politique bi mooy politique gu département bu Mbacké dafa xaw compliqué, parce que tamit nag boo gisee toujours ñun sax certains dañuy wooye naan ñu dañuy toujours dañuy def affaire rébellion, mais non, politique bi fii à Touba moo doy waar, parce que nag toujours dañuy def golo di bay baabu di dundee, te loolu dafa war a jeex. Boo gisee fan yi li nga xam ne taxawee nañ ko mooy ñun waa parti Rewmi ñun ñoo gañ département bi ak largement ci victoire bi nga xam ne mooy ci élection présidentielle yi. Donc 16 communes la, mais ñoo gañ ñaari communes yi nga xam ne ñoo fi gën a mag, mooy commune Mbacké ak commune Touba. Donc bu ñu demee aussi nag bay dem ci investiture yi nga xam ne mooy président départemental yi, conseil départemental yi, donc war nañu consulter waa réew mi. Donte président Idrissa bëgg na, président waxtaan na ak président Macky Sall ba cédé ko place yi. Donc mais ñun war na à la base war nañu waxtaan ak ñun, parce que nag ñun ñoo ko liggéey. Loolu nag moo ñu merloo, moo ñu frustré. Ensuite ki nga xam ne profil bi nga xam ne bàyyi teg na ko fa tamit muy Makhtar Diop. Aussi ñun Makhtar Diop mënuñu, waruñu mën a jiite, parce que Makhtar Diop gënuñu profil Mohamed Cissé bi nga xam ne moom lañ bëggoon mu jiite. Makhtar Diop aussi Touba xamuñ ko ak yeneen ak yeneen. Donc bu ñu bala ñoo imposer kooku nañ ñu fi tegal li ñu moom.
Dañu gis Matar Diop coow li dafa xaw a bari, ñii naan Matar Diop dëkku fii, Matar Diop waru fi jiite. Lan mooy seen problème ak Matar Diop? Bu ma jàppoon ne président Macky Sall ku mu leen jiitee seen kanam rek war ngeen mën a ànd ak moom wala?
Matar Diop dëkku fii wala fi la dëkk.
Gis naa ko fi comme ñi ma fi gisee ñëpp. Jàpp naa ne fii la këram nekk comme ni fi ñëpp amee kër. Donc loolu détail la. Man daal li ma xam te xam ko mooy président Matar Diop amuñu moom ak moom problème. Ñun président Idrissa lañ amal problème. Problème bi ñu am ak moom mooy moom moo ñu waroon a consulter, moom la ñu waroon a waxal. Moom nag moo waxut ak kenn ci ñun. Loolu nag moo ñu naqari. Ñun nag du ñu doxee noonu parce que politique la ñuy séq, bokk benn parti, adhéré ci ñun ñëpp. Donc moo donte mooy chef de parti bi, mais dañ ci adhéré ñun ñëpp, bokk ci parti bi. Kon ñun ak moom ñoo ci am même point d'égalité. Donc li mu waroon a def mooy consulter base bi. Bu fekkee dafa bëgg a céder place bi président Macky Sall comme Benno Bokk Yaakaar, donc na ci waxtaan ak nit ñi. Bu ñu ñaanee ñun ñu may ko parce que kilifa la. Mais nag bu jekkee-jekk def lu ko neex ci kaw ñun tam fii ci base bi, fii ci local bi, ñun ñoo ko moom localité bi. Donc moo waral nag dañuy frustré, dañoo waral rébellion bi gars yi di wax, mais doo question de rébellion. Parti Rewmi la ñu bokk, parti Rewmi la ñu gëm, parti Rewmi la ñuy liggéeyal depuis 2016 ba léegi ñu ngi ci parti Rewmi di ko liggéeyal. Kon li mu war a xam moom mooy président Idrissa na delloo responsable parti Rewmi, ne leen jox seen wàccuwaay, jëmmal leen. Mais toujours day indi nag di ñu affaiblir ñun waa réew mi, te loolu nag vraiment ça nous fait mal. Moo tax ñuy doxee ni ñuy doxee.
Ñu bëri nee na parti Rewmi, président, yéen ñi nga xam ne yéen a nekkee ci département bi, kii Idrissa tegu leen fenn. Loolu laa mën a wax, ndax gis nañ ne élection yi passé, li ngeen fi liggéey ak taxawaay bi ngeen fi am boobaak léegi moom falu na, doo gis ñaari ndombay tànk ngay gis wala kenn ku mu koo xam ne mi ngi koy jàppale ci ginnaawam. Lan mooy seen problème? Idrissa Seck daf leen teg fu leen war te teg wala dafa leen mburoog sow fàtte leen?
Waaw, Président Idrissa teguñu fenn. Doon naa ko combattre di ko bañ a dégg, mais pour l'instant nii bañatuma koo dégg. Xam naa ne teguñu fenn parce que nit nag bu fekkee ne daf lay xëyal di gont, dama yaakaar sax surga bi ngay jël sax di ko bayloo sa tool, jàpp naa ne boo ko dee xëyloo suba fenn sax war nga ko woo ci guddi gi ne ko suba kat bëgg naa ñu xëy fee ngeen échanger ci tuuti tuuti. Mais moom du dox, du def ak ñun ak loolu. Ça veut dire que kon nawloowuñu wala fonkuñu. Donc nit nag boo ko fonkul moom mu fonk boppam. Moo gisee nag ñuy doxee nii ñuy doxee loolu la, parce que bu fekkee noonu la bëgg a doxee ak ñun, ñun tamit benn consigne boo xam si jóge na ci moom, ñun tam bu ñu neexee duñ ko respecté parce que moom respecté wuñu. Te bu politique jàllee ñun ñëpp ay doomu aadama lañ. Donc kilifteef nag yàllaa koy def. Mais bu fekkee nag respecté woo tamit ñi nga bëgg a yilif, respecté woo leen tamit, yow kilifa gi duñ la mën a teg jox sa wàccuwaay. C'est ça le problème. Li ci des mooy bu ñu nawloo wut, ñun ñoo ko teg fi mu nekk. Parce que département bu Mbacké, ni ko waa réew mi gagné ci élection présidentielle yi, benn benn élection musta am kenn raafale ko noonu. Ñun rek moo ñoo ko mos a def fii ci département Mbacké avec le président Idrissa Seck. 129 000 voix nga perte, nga xam ne commune bu Touba lañ ko assuré, jox ko ko, teg ko ci loxoom, xamal ko ne ko beneen commune boo mën di perte tamit ñun commune Touba dañ la ko assuré, ñu assuré ko ko. Donc damay dégg souvent ñu naan commune Touba waa PDS ñoo demul élection. Non, non, man li ma gëm mooy ñi fi nekk doonoon ay responsable réew mi ñoo ko liggéey. Parce que dafa doon ne tey bu ñu doon tey par exemple dama lay jox benn exemple, président Macky Sall 2019 waa Touba sanctionné ko lañ jëloon. Bi ñu koy sanction, pour ñu sanctionné ko nag dañuy seet ki nga xam ne moom lañ gën a am yaakaar ci profil, wala ki nga xam ne gis nañ ne moo gën a neex a dolli, moo gën a neex a fecc li daal ni ma ko mën a waxee. Parce que tey par exemple boo tegoon say ñaari barigo, bii def benn paan, bii def juróomi paan, booy fecc li bi def juróomi paan moo gën a yomb que nga fecc li ko. Loolu nag moo dal président Idrissa ci élection yi, moo dal waa réew mi. Ñun dañoo gënoon a neex a jàppale. Man jàpp naa ne bu fekkoon beneen profil lañ gis muy Madické Niang wala Sonko, que bu ñu ko jàppalee mu gañ Macky Sall ci commune bi, ñoom dañ ko def. Mais ñun ñoo liggéey loolu. Kon ñun li tax ñu xemmem ñu ba mën ñoo jàppale, ñun ñoo ko liggéey. Donte président Abdoulaye Wade demul élection, mën nañ ne électoral am ci lañu jaar, mais nag dañ ñoo xemmem ba tax ñu ajouté ñu seen électoral ñu mën a jàll. Kon nañ gëm ne ñun responsable yi fi ne ñoo ko liggéey, ñoo ko liggéey. Li tax nag ñu am loolu mooy, wax naa ko toujours, apport Mouhamed Cissé daf cee joué. Parce que bi mu ñëwagul ci parti bi, parti Rewmi nurul woon dara fii ci commune bi, nurul woon dara ci département bi. Bi mu ñëwee nag def ay tournée départementale am, taxawal ay secteur, taxawal tamit ay, comment dirais-je, taxawal tamit ay commission yoo xam ne si ay mbootaayu jigéen ñeeg yu baree bari, mu liggéey ci liggéey ba mu war, jël xaalisam financièrement def ko ci. Loolu moo yóbbu parti Rewmi fii. La preuve, yéen gis ngeen, yéen nga xam ne yéen a ngi liggéey ci média bi, gis ngeen Mouhamed Cissé fi turam egg ci département bi.
Gis ngeen ko fi mu egg ci département, lan moo ko fa eggale? Du loxoy neen. Lan moo ko fa eggale? Neexul du nag ne dafa neex nit ñi wala ni, c'est-à-dire daf ko liggéey, wàcc ci base bi, jàppale ñu war a jàppale, dimbali ñu, def li mu war a def. Fépp fu président Idrissa waroon taxaw, taxaw fa, mu def ko. Fu président Diatara waroon taxaw, taxaw fa, mu taxawal ko fa. Donc loolu moo ko indi fii mu nekk, parce que fekkoon na fi ay nit nag te ñooñu seen tur egsiwul fii. 2018 la adhéré ci parti bi, 2021 gis nga fi mu agsi. Donc loolu lañ bëgg, président Idrissa delloo ñu suñ gëdd, président Idrissa delloo ñu suñ li nga xam ne mooy àqi doomu aadama yi nga xam ne am nañ ko ci li nga xam ne mooy parti Rewmi.
Baylaat, gis nañ ñi nga xam ne ñooy parti Rewmi dafa mel dañu tasaaroo jamono ji ñu toll. Gis nañ ñoo xam ne ñi ngi dem ci Ànd Nawle, yéen a ngi beru toog seen côté, ñeneen ñi ngi fan, ñi ngi APR ba tey, ñi ngi Benno Bokk Yaakaar. Nga yaakaar ne loolu du tas parti bi wala mu indi yeneen détails yoo xam ne après mën na leen indi leneen? Ndax comme ku mel ni Moustapha Messere, dafa mel ne gis nañ ko Ànd Nawle. Nan ngeen jàngatee ci seen biir pëccëxoo bi ak tasaaroo bi commencé di judd?
Non, ñun ñoo nekkoon Ànd Nawle. Moustapha Messere, ñun ñooy ànd di liggéey ak Mohamed Cissé, Modou Sall Neyler mooy responsable des jeunes bu parti Rewmi. Moustapha Messere ku ne xam na ko ci communication, man maay le secrétaire administratif du parti. Li ëpp ci base parti bi man maa ko yore ci responsable yi. Man maa mën a taxaw trier la ne la base parti bi mi ngi nii. Fii la.
Da ngeen a demoon doon waxtaan ak Nawle, mujjul jàll wala?
Non, du dañoo doon waxtaan ak Nawle. Ñun dañu bi élection bi ñu définir ne Matar Diop moo officiel, dañu def benn conférence de presse. Conférence de presse bi, li ñu ci wax mooy ñun d'accorduñ ak Matar Diop mu jiite liste bi. Bu fekkee ne nag maintenir nañ ko, loolu kilifa yi arrière uñ ci, maintenir nañ ko, ñun dañuy dem liste parallèle baa ñu boycotter les élections. Liste parallèle bi nag moo ñu yóbbuwoon ci Ànd Nawle. Bi ñu demee tam ba xam ne defaat suñu investigation, xam ne ñun toog neutre ci élection yi moo gën ci ñun, moo tax ñuy choisir nag toog neutre. Moo tax démb communiqué bi ngeen gisaat ñu dugal ko partout, loolu lañ ci bindaat ne dañu fas yéene ñun ñi nga xam ne ñoo ànd ak Mouhamed Cissé muy suñu mentor, ñun fas yéene dañoo neutre ci élection yi. Donc loolu nag lim ñi mu gën a concerné, man Moustapha Messere, Modou Sall nay leer ak yeneen responsable yu nekk suñu ginnaaw, parce que commencé woon nañ ba collecté suñuy pièces d'identité ba légalisé woon naa presque 86 pièces de carte pièces d'identité. Donc bi ñu demee tamit, façon nañu yéene taxawal benn liste, ànd ko ak Cheikh Abdou Bally, ànd ko aussi ak ñeneen ak ñeneen. Donc bi ñu demee nag ba gis ne liste bi, ñun li gën mooy ñu toog jàpp suñu njàmbur, moo tax nag ñu reculer ci loolu, toog jàpp suñu njàmbur, parce que ñaar lañ choisiroon: benn bi mooy dem liste parallèle, beneen bi mooy boycotter. Donc jël nañ ne dañoo war a boycotter les élections. Nañuy li ñuy boycotter nag mooy buñ ci àggee ci élections yi, dana am nañu liggéeyee, parce que dana am benn front bu ñu taxawal boo xam front bi ñuy taxawal du lenn lu dul contre liste bi nga xam ne moom la Matar Diop jiite.
Da ngeen fas yéene contre liste bi.
Incha Allah noonu lañ fas yéene taxawal front boobu, dañ ko taxawal contre, taxaw ba front liste boobu moom du jàll incha Allah fii ci.
Matar Diop woo na leen waxtaan wala Idrissa Seck ba tey woogu leen waxtaan? Ndax bu ñu gisee yéen ngeen ne dem ba ci yàgg ngeen da ngeen di boycotté, ndax waxtaan du jar mu am ngeen dellu siwaat?
Waaw, ñun Matar Diop woo na Mohamed Cissé, woo na tant d'autres, woo na Moustapha Messere ci pour ñu toog waxtaan. Mais ñun ñoo préféré que élection yi mënuñu voter, mënuñu dem ak liste bi nga xam ne moom la fi waa Benno Bokk Yaakaar teg, parce que d'accorduñ ci profil bi, d'accorduñ ci ne ñun mënuñoo bokk parti Rewmi gagné département bi massivement, ñi ñëw di ñu suufeel, jël tête de file bi jox ko ku bokk Benno Bokk Yaakaar sans ñu mu am consensus. Ñun loolu la ñu bëggul. Bu amoon consensus, d'accord nañ. Bu ñu président Idrissa woon ñaan ñu, d'accord nañ, mais da ko def ci nu ko neexee, def ko ci temps mu tàggu kenn. Dañ ko bëgg xamal nag localité bi moomu ko moom président Idrissa. Moom bu moo dee moom Thiès la, moom Thiès googu mu nekk commune Thiès, commune la gañ, département Thiès bépp dañ ko cee gañ. Ñun nag ñoo gañ département bu Mbacké, gañ fi ñaari communes yi nga xam ne ñoo gën a mag. Moom dañ koo gañ, Thiès commune dong la gañ, te Thiès commune dafa rayante ba samp fa ñam fa war a samp ay nitam. Ça veut dire que kon daf ñuy jéem a humilier wala daf ñuy jéem a wax ne amu leen compétence wala dara. Loolu nag la ñuy défendre, loolu la ñuy bañ, loolu lañ bëgg nag ànd ak ñëpp ñu taxaw bañ ko. Dañoo bëgg daal président Idrissa ak président Macky Sall ñu delloo Touba seen gëdd, xam ne ndawi Touba ay ndaw fi ne yoo xam si jàng nañ, ay ndaw fi ne yoo xam si ay diplômé lañ, ay ndaw fi ne yoo xam ne si am nañ mérite ci mën a nekk fépp fu nit mën a nekk. Parce que li ñuy gëmloo mooy Touba amul niveau bu ko mën a nekk ministre, amul niveau ku mën a nekk lii, loolu c'est faux. Fii ay boromi doctorat, ay boromi diplôme yu kawe ñoo fi nekk, war a mën a taxaw njaboot gi, war a mën a taxaw Touba.
Bëgg Touba, doon ay patriote nekk ci biir Touba. Donc kon war nañoo mën a dellu suñu gëdd.
Ay ca mbokk internet yi baaxoo seetaan Sénégal web, mi ngi ni Baye Laat Guèye la ñu jàkkaarlool di def benn jàngat rek ci situation politique, rawatina parti bi ñu nekk ñoom muy parti Réew mi ak taxawaay bi ñu ci am, ndax ñoom kat nee na pare nañu téye seen loxo, banque seen loxo ba élection yi di ñëw, duñ ci yàbbi. Gis nañ Cheikh Abdou Bally, ñu bëri dañ ne woon ci ànd nawle la doon dem, à la fin démb ñu bëri ne génnaat na ci. Noo jàngatee tey nga ne da ngay dem fenn, nit ñi topp la, nga dem ba mu neex la nga rocceeku, ndax loolu du indi ay jafe-jafe ci yeneen ci wàllu politique?
Waaw, politique bëggul loolu. Donc li waroon dëgg-dëgg mooy Cheikh Abdou Bally bu dee liste day dem liste parallèle, mu taxawal confirmer ne officialiser ne day dem liste parallèle. Mais donc comme nag moom moo xam naka lay demee bannière bi mu bëggoon a dem, ndax def na ci ay analyse am, moo ko troubam def nañ ci ndax ay investigation, ndax arrangé na ko wala ndax amul pression boo xam si jógee ne ci kaw, ci autorités yi ci kaw. Parce que nit itam nit la aussi, ku ci ne am na loo moom sa bopp, am na loo xam si ay nit a ko moom sa bopp. Wax na ne kilifa moo ko ñaan weñ loxoom ba mu bàyyi ko, loolu tam sañ na ko, parce que tamit nit ku ne nit rek la, te lii day jàll aussi. Donc boo ci amee sa nitu bopp wala sa kilifa mu am lum la ci ñaan nga gàntal loolu aussi, surtout bu fekkee kilifa yi nga xam ne ñoom nekkuñ ci arène politique bi, ñoom politique wuñ, politique kilifa diina wala dara, donc nag kooku da nga ko may. Bu fekkoon sax nag kilifa goo xam ne day politique comme yow la, donc bu bëggee weñ sa loxo da nga ko xamal ne ko yow demal ci li nga bëgg, man ma ne ci li ma bëgg. Mais nag am na kilifa yoo xam ne si ñun ñooñu yilif ñun ñëpp, xëy na lu mel noonu mën na ci am ak leneen.
Mouhamed, waxtu bi muy cëralee woon li ci des bareetul. Bàyyi laat maanaam Mouhamed, trois questions moo des. Benn bi muy Mouhamed Ciss, tey boo amoon benn conseil boo koy jox, lan lay doon? Président Idrissa Seck, Macky Sall.
Waaw, damay commencer ci sama mentor Mohamed Cissé, di ko gërëm aussi, di ko sant, parce que vraiment man dama gis apport bi mu indi ci département bi. Non seulement apport bi raw ci parti Rewmi la yemoon, mais apport bi dem na ba génn ba dugg ci bi nga xam ne mooy Benno Bokk Yaakaar sax, am na lu mu leen apporteel. Parce que am na ci ñu bari ñoo nekk ci ñoom, ñu ay xale ñoo ak ay femmes yu nekk ci ñoom yoo xam si mën na wax ak ñoom Mohamed. Donc loolu nag kon Mohamed fii mu toll ci département bi day koo xam ne si vraiment département bi soxla na ko, commune Touba soxla na ko. Donc li ma koy conseillé nag mooy fii mu teg loxoom na fi continuer, fi mu teg tànkam foofu la, mooy na jàppale askan wi ni mu doon ko doon defee, na def continuer ci social, na continuer aussi ci bëgg Touba, di défendre Touba. Parce que man dama gis ne depuis bi mu nekk ñëwee ci parti Rewmi, adhéré ci ba pare ba léegi, li mu njëkk a def mooy louer ab permanence. Parti Rewmi musu am permanence à Touba, commune bu Mbacké, ci commune bi. Bi mu ñëwee la ko wut ñu am permanence à Mbacké, moo di ko fay à 70 000. Biñ ci jógee itam ci loolu, li mu njëkk a def mooy jënd benn oto jox ñi nga xam ne ñooy jeunesse su réew mi, jaaree ko ci le coordonnateur Modou Sall nay leer, ñu teg ko suñu loxo, ñu yor ko di ci dox activités yi nga xam ne moom la ñu war a dox, muy activité tout yépp yi nga xam ne concerné na parti bi fii ci commune bi. Donc bi mu paree tamit gis nga ko, dugg na ci ñenn ci xale yi Benno Bokk Yaakaar, di leen jàppale, di leen sensibiliser, di leen wo di leen jox ay messages yu correct, xamal ne leen ne kat ne dañoo war a liggéey Touba, dañoo war a liggéey département Mbacké. Donc loolu nag laa koy président Idrissa Seck li ma koy conseillé mooy département bu Mbacké da koo gañoon massivement. Fii ñu toll nii nag perte na ko. Li ko xañ nag loolu na ba fexe ba yooyu di ko bañ di dal, mooy na fonk nit ñi aussi, na jox nit ñi considération, reconnaissance. Loolu dafa baax ci nit, te président Idrissa loolu la defut ci doomu aadama. Non seulement xëy na am na lu nekkoon ci moom loo xam ne si dem na ba dañ, parce que léegi nag Touba, président Idrissa bari na fi ay tànk di xam li ne ci Touba, di xam tamit dañuy échanger, mais na reconnaissance moo des ci moom. Président Macky Sall, li ma koy wax moom itam ci département bu Mbacké mooy na plus na jàppale département bu Mbacké, parce que département bu Mbacké département la boo xam ne si ku ne xam ne amul ay usines, ay industries yu ñu mën a liggéeyee. Artisanat bi dafa fayit, parce que lu ci mën a am rek ñoom ñooy débrouiller, te yooyu yëpp nag war na mën a dox. Te ñun amul lu dul commerce, amul lu dul artisanat, ñaar yooyu rek ñoo fi ne. Donc war na fi mën a indi nag leneen loo xam si xale yi dañ ci jàpp man ko développer. Man nag li ma koy digal mooy bu mënoon a dem ñëw ci li nga xam ne mooy maraîchage, parce que boo xoolee commune Touba, yeneen communes yi ko wër yëpp Boo jógee zone Dalangaabu bi, lépp ndox mu neex moo fa ne, suuf bi bari na. Donc na defaral xale yi, jàppale leen ñu dugg ci maraîchage bi. Bu ko defee, façon bii xale yi jël, nga xam ne dawali charrette ak yeneen ak yooyu danañ ko wàññi. Donc boo demee ci côté Darou Mousty, pareil, foofu ndox mi neex na. Côté Misra, boo jëmee côté Xelkom bi aussi pareil, ndox bi neex na, lépp neex na. Na def maraîchage, parce que Touba waruñu dem ba ay légumes ñu koy jëggaani, maanaam di ko jëli à 200 kilomètres di ko indi. Loolu jamono war na ko weesu, te président Macky Sall war na liggéey ci loolu. Bu ñu demee ba Touba ni mu toll, ñuy jëli ay légumes ba ci jën yi aussi, jën yi war na cee jàpp, parce que Touba li ñu consommé ci ay jën aussi, te loolu voilà, te loolu vraiment war na ci mën a, bu ko defee dana oyofal dund bi ba Touba danañ gën a gis seen bopp, parce que Touba, bul fàtt ne population bi ñi ngi wax ay kii, mais population bi mat na 2 millions de personnes, population bi mën na ko. Donc ñooñu nag dañuy aaja taxaw, sinon bu ñu ko deful, peu de temps day indi beneen problème. Loolu daal la.
Baye Laat, ñi ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci wuy si gi ngi ñu wuy si tey ak jàngat bu am solo bi nga xam ne def nañ ko ci wàllum politique. Ñi ngi lay sant bu baax ci wuy si gi.
Merci soxna Ami, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa caméraman bi Serigne Fallou, di leen ñaanal aussi yéen itam seen chute bi gën a jàll ca kanam ba ngeen dem ba am télévision. Donc parce que liggéey bi rafet na, te li ma gën a neex ci yéen mooy lu ngeen filmer nit wala lu ngeen ko émission bu ngeen def rek, da ngeen ko génnee ba ñëpp man koo gis. Te loolu mooy promotion bi ngeen di defal tamit aussi ci politiciens yi ak tamit liggéey bu correct bi, que information yi ngeen di joxe muy information yu correct. Loolu tamit vraiment ñu ngi leen ciy sant, di leen ci gërëm, di leen ñaanal jàmm aussi.
Ayco Cheikh Abdou Lahad, ñi ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la jaajëfal ci wuy si gi nga ñu wuy si tey ak waxtaanu am solo wi nga xam ne def nañ ko lépp rek jàngat ci wàllum politique, rawatina parti bi ñu nekk ñoom muy parti Réew Mi. Ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, mbokk internet yi doon seetaan suñu émission tey. Jërë ngeen.